Lees Waxul TV, salaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Tey dañoo bëggoon a ñëw rek ci benn vidéo pour leeral naka nga mën a configurer sa téléphone te doo déplacé wu. Configurer moo xam nga yor puce Orange wala boog Free wala Expresso. Dina ci indi yeneen vidéo pour leeral. Dañuy bañ vidéo bi gudd, moo tax dañ koy def par benn. Incha Allah dinañ leeral tamit naka ngay def ba changer sa mot de passe wifi, bu fekkee da nga yor wifi sa kër wala boog dañ la pirater wifi bi, nga bëgg a filtrer ñi nga xam ne ñoo ci ñoo la pirater, bàyyi ñi nga xam ni ñoom nga bëgg nga ñu connecté, wala boog naka ngay def rek ba kenn du mën a pirater sa wifi. Incha Allah yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci yeneen vidéo. Bu leen fàtte abonné leen Less TV. Lees Waxul TV dafa ñëw pour lu bari lu ngeen xamul woon, ñu wax leen ko ci ñoom gën a yombe ci yéen. Tey configuration bi ñuy jël Orange la, puce Orange la. Voilà, bi ci gën a gaaw nag mooy bu la neexee mën nga ñëw fii, ñu dem fii message. Waaw, soo duggee si biir nga ñëw fii, ñetti point yi nekk fii. Waaw, gis nga fii boo duggee si biir da ngay gis fii, gis nga message de configuration, nga bës. Voilà, ñu dem. Gis nga soo duggee si biir fii da ngay gis fii ñu bindal fii ci suuf installé. Léegi soo bësee foofu rek day installé wu. Normalement données mobile day affiché wu, mais nag comme du ñëpp la ñu envoyé message boobu seen téléphone, dañ ñëw fii rek fi gën a wóor quoi, muy configuration ci nga jaare ko ci sa paramètre. Voilà, ñu dem, da nga ñëw fii paramètre nga dugg. Ñu dem, soo duggee paramètre nga ñëw fii ci kaw fii ñu bind connexion. Voilà, connexion, gis nga, nga wàcc ba réseau mobile. Voilà, gis nga boo duggee réseau mobile nga wàcc fii ba ci suuf fii ñu bind nom des points d'accès, foofu ngay bës. Yow mën na ko wax, kenn ku nekk mën na ko defal sa bopp. Boo ñëwee ba fii, gis nga, nga bës fee ci kaw noonu fii muy ajouté, boobu ngay bës. Gis nga ci kaw non. Léegi da ngay def, bu la neexee da ngay def kii fii, da ngay def www.passorange.sn. Gis nga da ngay bind ci kaw www.passorange.sn, nga bës ok. Nga wàcc fii ci APN ji. APN mën nga bind la même chose, ah, la même chose mën nga ko bind www.passorange.sn. Gis nga, nga ok waat. Gis nga lii rek laa def. Yeneen case yi ci des yëpp, yeneen case yi ci des yëpp la neexee jëru nga ci remplir benn, mën nga bàyyi yëpp ñu vide. Boo ñëwee nga dem fee ci kaw, nga bind, nga bës enregistré. Gis nga mi ngi nii, bii nekk ci boo jógee ci suuf bi nga ci suuf deuxième bi, boobu mooy bi ma def léegi. Bu la neexee mën nga def beneen bu gën a simple boobu quoi, parce que boobu dafa xaw a kii, dafa xaw a gudd. Bu la neexee boo ñëwee rek mën nga def par exemple Orange, nga def espace web, nga defaat espace def SN. Bii moo gën a sax simple, moo gën a gaaw. Boo ñëwee APN, APN da ngay def looy defati sax, da ngay def, voilà, APN da ngay bës, da ngay def internet, nga def ok, nga ñëw ci kaw ci trois points yi ne ci kaw, nga def enregistré. Voilà, simple na. Gis nga, gis nga, gis nga, bii laa mujj, bi ci kaw laa mujj def. Nga mën nga bës boobu. Gis nga léegi téléphone bi fi mu toll nii, sama configuration bii ma mujj def nii si lay doxee, yomb na. Fekkee ni jàpp ko, saa soo duggee ci chaîne bi, incha Allah, Less TV, saa soo duggee boo wàccee ci vidéo yi ci suuf di nga gis ñu expliqué ko, ñu leeral la ko ba mu leer. Incha Allah dina ñëwaat ci yeneen vidéo. Bu leen fàtte abonné, ngeen activer notification bi, comme ça bu beneen vidéo duggee rek di ngeen si mën a jot, incha Allahu rabbi.
Waaw, yeneen vidéo yi ñëw, incha Allah, dinañ ci leeral bu baax naka ngay def ba changer sa mot de passe wifi, naka ngay def ba gars yi duñ mën a scanner sa wifi bi di ko partager. Yooyu yëpp dinañ ko expliquer ci ni mu gën a leer, incha Allah rabbi. Ok, merci.